Daa dugg troisième âge.
Dama jëm mag, jëm naa mag, yaram bi neexatul. Seetu ko.
Nga def match bu rëy, daal di dugal bii bu rëy. Bi taal naa ko. Amado Gueye, Amado Gueye.
Ah, mais doy na waar. Ah, liñ ñu mën a moom métti na ma trop, waaye rafet naa njort te am naa yaakaar ci ne Wally Seck dana dugal incha Allah, Sidi Diop it dana dugal incha Allah, Abba dana dugal incha Allah. 4-4 la ñu yóbbu leen série penalty, gagné leen, loolu gëm naa ko. Waaw, mais noonu la, parce que suma doomu day la, suma xarit la, suma seex la, te mbokk ndey ko jur, te comme man jot naa démarré ba am 30 minutes, te ñi ci banc bi bari nañ, il faut que ñu mayante, moo tax ma préféré génn may ko. Waaw, incha Allah, peut-être balaa fin bi, balaa temps bi jeex, ñu dolliwaat, mais daal la sa xel ci ne ñun dañuy égaliser, dañuy gagné incha Allah. Kontaan naa, sister, jaajëf, yàlla yàlla.